Rongo la ñuy teewal nanu gewal sunu folo lañ fi kewal melamaan yi maak am kewal nanu boy kewal ñu ne tëll ci teen bi amuñu baat bëgg fël si seen bi ñu naaj sunu baat benn benn ñoo koy waag fen dena dëgg ak bul ma jaay jàpp maa la gën a xaddaxala tegi jàpp fi ak outside amul fooy jaar ba duma lakka sagat MC du bëri cib cib neen big mic bi das koy biij bu mu la bet doo si man foog ma raak suma xola xat booba léegi li may dégg la may déggaat tax ma toogaat xoolaat xelli waat suma xel si xel yi fekk niga yi rab bi raw dëkke di ñu tànxal jëlal sa kopp waaxul aw ngor tànxal ñoo ngi ñëw nanga ko waaj follow yu toba taaj real nigga am paaj.
Bëgg buzz tax na ngay ruux taati gaynde, tu vas mourir tôt, jamais le buzz remplacera le talent fils. Soow bi amul jant, ma dee fi fenk, li ngeen yàgg rëbb niga, man maa ko denc. Bëri flow, bëri jàpp, man du ma sax nit, tepp teppa gën yu ret. Yeah, maam nee na yàkkamti yëf seytaane la, bu doon yëf Yàlla ñun dañuy juddu rek daw, juddu rek saw raw jël pee yóbbu rabu ngor ca kaw. Ana ñiy daanu rab? Aha, maa di leer la du lëndëm doo ko dëgmal, diggalam làq na jëmmam, feesal xelam, defal xolam ngir mucc si noonam. Pour ngeen rey ma fis foog ngeen fekkee seen. Aha, les adjectifs démonstratifs sont c c c c maa di.
Yow war na mën a ne ñu dekkalaat li dee, ñun lu ñu guddee du tee ñu yegg dee. Ngor rab daa dee mais si ñun lay dekkee. Soo ma déggee jege sil ñu bëggee set setal la 18 amul bañ keñ, daje nañu discute le 25 ñu yëngal tey. Yàgg nañu xaar lii xaar fii rap bi happy doore mi fa sola si doore rab bi la yee moom laa lay doore baba line la keñ na rab bi góore rab ngor ëpp tëb ngar toog tëb ngar dëgër këj.
Ngor rap nga tëb jàppal mu ëpp 25 du low rap bu conscient lambay du fi ñaaw ñoo lay delloo démb ngir tey ëllëg nga xam fi ngay teg sa tànk rakk defal ndànk nel teg li nga ñam di calli calli démb lañ ko ñam ne mut naa def ay teli 25 bul tardé li ñëwal nga fekke li bu ñu la nettali.
Ey dafa sotti sotti son bi noo nga teñu cons maa ngi jébbalu te maa ngi jéggalu ti ñëpp ñi may cons damay tàng lu ku bëgg song tayga bandi noonu di nga tàggatul te kaabi bi pour nga song noo jaru nga tàggatul. Du ma yootu ballon d'or maa ngi represent ngor dee bi 5 no bu jotee di nga xam ne ñooy gor ci kaw seen bi dina mel ni Tupac Biggie ñoo fa daje bu dee concurrence bandi noonu wala ñoo la gagné. Allez papa maman bonne nuit te tey ci bon sens xiir bi dafay dal te dañuy paquet taasu parce que moo fi sees te biir bi xiir na bot bi yekk ku ma joma lekk ku ma daal di jekk te ci coow ma rek dëkke def di dem te est-ce que wala sama coobare la.
444 flow général la yëkkati loxo ci kaw ngaw rap nigga tama tàng ci ko bit bi mel ni kuy daanu rap bu dee rap dëgg nga jaay ngor fii la fekk baax bu dee talent dëgg nga jaay ngor fii la fekk baax dañoo samp suñu ndënd takk suñu ngemb ana ku ñu ñeme tëgg le 25 yàggatul le mu teew waay Ngor Yoff Wakaam na ñëpp teew waay tekk nañu mbuus si root neen si teen bi koji ɗindi ili rewa ndiyam ko Sadio dam nen tuudante ko yaltu ngel lilante.
Ngor rap nigga, xale yu ndaw ñoo taxaw woon a job nigga. I don't know ma nigga bandi la rap ngor bi walay nigga laay dekki laat seet si ma ma jox la flow bu dégg daaj kabisto ari fo mare boy flow ji moom min ko mi baaba moom di ceeɗi koppi moom areno fiino ɗon.
Chaque jour du dimanche moo tax foog ñu soppi daaj bi e ñoo si toog nga rab rek nga tëb kàtt gi yëpp lañ nar a dëpp soobee got fi ak lu néew de duñu dégg si kaw. RV le 25 def ko yite te bañ ko tipse nu ma neex rabee nu ma neex dikkee xoolal ni ma sikkee si ni may bindee zéro faute si samay texte number one si lu may def du ma avant du ma ex may ndeer kon amoon lu may tiit na may xel mu sell.
Yaa gën a xam ne gis nga lu may ne wax ci bit bi kuy gumba sax gis na ñun la tey ñu jël sa fit bi. Ngor village wax se cunda Ngor village kenn du tiit fi ñun la ñun la ñun la Sadi Mboos yëf la next level three band karka ni boy sa kaasu level ni nga dawal mënoo bawal mbaa ñu jox la cere ndawal ni nga naawal Ngor ëpp la ku koy dawal Baba Line moo koy dawal wala Mati ku koy dawal ni nga Tafa moo koy dawal ni nga Jara moo koy dawal gars yi ñëpp ñoo koy dawal koor Ngor rap dawal.
Wow, dam ko yàgg def waral mu wuteeg li ngeen di teg indil la beneen xeetu jàpp di rab ba tey nga toog bég li seen munuñ yem da ngay jéngu mën la rab bi def per di ngeen di ñoddi ba yuuxu moom laa jël dëxëñ raw pe soxlaw ma tàkk la ñuy xànju xam naa ne dañuy xaru yow la yeewi la dafay changement kenn du ma tere falu tepp gën yu ret yëkkil niveau bi ngorab ëpp si loo bi xamoo amul ñoddi lépp Ba si jekki kon bi ku ñeme concurrence jegeel faya bool dem teg la déglu la ba nga pare rek ray la dox dem. Bu xel yi dul xel yi xalaat yi mënul sori. Ñoo ma jiit si lëndëm, sama vision moo leen gën a sori. Waxal sa gaay yi ey dama pare, du ma tàyyi, du ma sax di wiiri wiiri, yow la jëral jaari ndaari. Dama ñëw di fëqi bopp nga garder quelques notes. Maay mag bi gën a ndaw kon channel damay raw wow.
Baga horo na pire na kanke. Hip hop motama bambangi na kanke. Mbeta ngor na ka pire na kanke. Hip hop mabile mo na ga yeso. Ora kanke yati na ga birin fange. Fabe yati ngor ke na ga birin na kanke. Congo ici c'est encore pas de désordre. Quand tu n'as pas vu le vrai hip hop d'abord, tu viens encore, on est là comme le or. On ne veut pas de désordre ici encore. On est toujours d'accord dans le hip hop de Ngor. Hey, magoro, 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 na timo tankanke, hip hop ke na five mo kanke. Mona so ande balang bala mo makolonge. Na un pour le beat, deux pour les négros, trois pour le hip hop de Ngor. Kene go.